Waaw, damay nuyu d'abord l'ensemble des membres yi nga xam ne man la président Ibrahima Mangane, président Guelwaar. Di ne bés bi nekk na bés boo xam ne bés bu kaw la ci, bés boo xam ne bés bu mag la ci ñun, parce que ñun dañ nekk ay acteurs de développement, ñoo ay gars yoo xam ne accompagner xale yi, nekk ñoom fii, xëy di ñoom di gontu, tout ça, am di xalaat ni ASC la. Certes, au delà mooy aspect sportif boo xam ne aspect football ak yooyu yoo xam ne ñu nekk, dañ doon ñaan Yàlla jéem ci boole leneen loo xam ne du loolu, mooy naan encadrement booy yi, fexe ba util leen ñoo xam ne dañuy nekk ci ay besoins de travail, ñoo xam ne dañu war a jàngi dafa demee noonu. Moo tax initiative bu ñu ko dégg à travers le président Gorgui Ndiaye, dañu si sauté, hésité wuñu sax, ñu xam ne kii nekk na koo xam ne andi nañ loo xam ne moom lañ doon xaar, loo xam ne moo ñu manqué woon, ñu ngi koy gis ci moom. Donc ñu nekk loo xam ne dañ koy rafetlu lool lool. Donc au nom de l'ASC, au nom de l'ensemble des responsables qui sont là présents, au nom des populations des quartiers environnants, au nom des responsables de l'ASC, tout ça, ñu leen di remercier au plus profond. Xam naa ni ñu ngi ñaan affaire yi nekk loo xam ne day wéy, wala nekk loo xam ne day yem fii, nekk loo xam ne au sorti di ñaan aussi dossier yëpp nañ ci topp. Képp koo xam ne war nga ci bénéficier, nañu la dox fekki la, récupérer sa dossier, topp ko ba fu mu war a nekk, di xaar si ñoom seen accompagnement, seen assistance, ba fii déwén suñ fi taxawaatee comme nu mu ko bëggee moom, nu mu ko waxee ba ñëpp dëkk ñu ne ko diw ak diw ak diw, Yàlla tax mu ak yow moo tax ma.
Waaw, tey dañoo ñëw fii nag jëmmal suñu présence, suñu teewaay, suñu kilifa yónni ñu, Dame Diop, nga xam ni moom la président de la République dénk lépp loo xam ne dafa jëm ci mbirum xëy, formation ak tàggat xale yi ak mag ñi ak jigéen ñi pour ñu mën a am liggéey bu am solo. Dañ kaa rafetlu nag ndax tey dañoo ñëw fii ci Tëngéej, rawatina ci commune Rufisque Ouest, cité bi ñu naan cité Serigne Mansour, fekk fi ay ASC boo xam ne di ko ASC Guelwaar ak yenn ASC yi nga xam dañ fay nekk, ak jeunes yi ak population bi ñu taxaw ne dañoo bëgg tey ñu waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne état du Sénégal moo ngi koy def pour jàppale xale yi ak jigéen ñi pour ñu mën a am formation, pour mën a am aussi liggéey bu am solo. Ñu gën see kontaan nag parce que activité bi lu mu am solo solo aussi dañ kaa pare nag kenn koo xam ne kenn la si ñun, ndax mooy directeur de cabinet, premier collaborateur ministre de l'Emploi, de la Formation professionnelle, di Dame Diop. Ministre yónni ñu, moom moo fi bëggoon teew, waaye agendaam dafa xat pour ñu ñëw jëmmal bis bi, kontaan ci bis bi, ne lii ñu def moom lañ ko defal parce que moom la wax. Moo tax mu jël service am yëpp, ANAMO, AFPT, ONFP, BF2E, direction de l'emploi, DER, ñoom ñëpp ñu ñëw teew fi waxtaan ak jeunes yi, dialogue direct comme ni ko président doon defee, déglu leen, wax leen li nga xam ne état bi teg na ko, ñoom it déglu leen, posé nañ ay questions, ñi fi nekk soulevé nañ ay questions, gis nañ fi synergie, mooy mbooloo boo xam ne dañu nekk benn say.
May aussi di wax ne maa ngi répondre, maa ngi rafetlu maanaam engagement bi nga xamante ne le président Mangane jël na ko fii nii, ne incha Allah rabbi dinañ gunge si wàllu li nga xamante ne si lañ jëm, muy les élections territoriales, maanaam surtout au niveau de Rufisque Ouest, mais surtout au niveau de la ville. Loolu aussi tamit dañ leen si tàllal loxo ñëpp, parce que li ñu gëm mooy suñu gox bi kenn nit mooy jox di ko defar, c'est-à-dire ñun dañuy dajaloo si une équipe, ku nekk li nga mën nga indi ko. Man peut-être li ma mënoon mooy dem sama ministère waxtaan ak les services yi fa nekk, ñu ñëw indi li ñu am. Am na keneen ku mën leneen. Loolu lépp suñ ko dajalee nag, je pense que loolu mooy tax ëllëg jeunes yi ak femmes yi nga xam ne c'est des préoccupations majeures ba si kaw président de la République, ñu mën a trouver ay solutions si problème yi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo jànkonteel. Maa ngi sant ñëpp di